94.0.
Jaajëf internet yeeg auditeurs yi, ñu ngi ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Malal Junior Diagne ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Merci beaucoup Ablaye Diop, Maysa Mbaye ak ñu ñuy bàyyi xel ñëpp rek. Diagne, maa ngi lay kontaane.
Maa ngi lay delloo ziar Ababacar, di la nuyu, di nuyu Mamadou Mohamed Ndiaye, di nuyu Ablaye Diop ak Maysa ak Sénégal yëpp yeewoo RFM di xaar xalaas.
Ndiaye, na ngeen def ak coono yi?
Ñoo ngi sant rek Ababacar, sant bu wér a wér. Maa ngi nuyu Diagne, maa ngi nuyu sénégalais yi, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas, mu di suñu journal fait divers bés bu nekk lundi ba vendredi. Ñu am mbégte saa su nekk di ànd ak ñoom ci xew-xewi jamono yi xew ci réew mi, Ababacar.
Yenn saa yi damay bëgg di woo kuy bongo.
Ci xalaas.
Xalaas buy commencé rek ñu yuuxu waa koñ bee kaay leen seetaan xalaas ñoo ne wallahi, wala sax bu ñu dem ci partenaires yi comme ñuy wax ci waa kër Serigne Touba Fall et frère Ndiaye.
Foofu nga bëgg ñu tàmbale.
Ayca.
Mooy ñu indi gamme bi ñu naan vite fait. Vite fait gamme la boo xam ne noor da ngay bëgg am gamme bi, nawet da ngay bëgg am gamme bi, ndax lu mu ci mën di doon yu baax yi lay gunge ci sa kër mi ngi ci gamme bi. Gaamu vite fait am na frotté vite fait, gaamu vite fait am na insecticide bu lay dàqal weñ yoo wala mbóot, am na cuuraayu bant bu lay dàqal ay yoo, mais également am na cuuraay bu neex pour kër, cuuraay baxuur, mais également am na crème pied, am na lait de corps vite fait, am na également mouchoir de table, yëpp ci marque vite fait ak yeneen yoo xam ne Jaañ buñ doon lim yi ci gamme bi duñ ci génn. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère ñi ko indi ñi ngi ci HLM raay bi. Bu leen neexee également ngeen fekk leen fii ci Tilène wala foo mën di nekk ci réew mi, soxla ci gamme bi wala information yu jëm ci gamme vite fait bi, da ngay woo établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ci numéro téléphone bi nga xam ne mooy 77 555 11 11 wala 77 806 15 19.
Yéen ñaar ñëpp ngeen takk ay lunettes. Wala man tamit war ngeen ma wutal de, wala ngeen yóbbu ma Optique Vision Plus Sénégal quand même.
Foofu la lunette yu baax yi am Ababacar, Optique Vision Plus Sénégal. Te li ci gën a neex mooy jamono ji ci boutique yi Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci Sénégal yépp, muy Thiès, muy Mbour, muy Saint-Louis, Louga ba fi nga xam mooy Touba ak fii ci Dakar, fu ngeen ci dem am na promotion bu am solo bu mag a mag boo xam ne Optique Vision Plus Sénégal moom la indi. Réduction ci lunettes yi, ci cadre lunettes yi 25% la tàmbale ba ci 50%. Ñu indi nag arrivage bu bees tax nekk ci promotion jamono ji ngir mën a remercier ñi nga xamante ne ñoo di clients yi, mais également sant bu baax a baax waa Sénégal.
Xale yi waxtaanee sama teint bi, xanaa xamuñu savon créole.
Ah, yaa nga ca de.
Ah waaye yow tamit da ngay laajte.
Mooy savon créole, mooy saabu bu baax bi aba. Savon créole dafa am carotte, am miel, am citron, nga xam ne c'est un savon gommant. Boo ko jëndee amul naan bii pour soxna si la wala bii pour man la. Benn savon bi c'est unisexe, ku ne mën na ko utiliser. Xale yi sax bu la neexee mën nañu utiliser savon créole. Muy saabu boo xamante ne ji dafay lutter contre les boutons, acné, pores dilatés, les taches noires, les peaux grasses, lépp loo xamante ne ji daal bëgg nga ko mu lay sàmmal sa peau, utiliser savon créole. 33 822 99 17 ngeen am ci information yu gën a yaatu ci commande yi ak yu ni mel, wala ci 77 516 93 49.
Ci taal oto mu naan coqi coqi moom day tàqaliko ak yow. Boo utiliser batterie Sisa.
Si ça c'est ça.
Exactement, c'est exactement ça. Batterie bu baax baa ngi noonu nag. Batterie automobile Sisa mooy batterie qualité supérieure, batterie bu original, batterie bu garantie, mën a yàgg, bari courant teg ci, mooy marque auto batterie automobile Sisa. Bu ngeen demee si Cap Foire di ngeen ko fa mën a am, foofu la ñu nekk, wala ngeen woo leen ci 33 867 20 22, 77 236 51 60 70.
Ay prix yu baax ak confort gi ci nekk ak tax na rek ñëpp bëgg a dem seetaani kan. Africa Fly Tour moom fi ñu toll nii yëngal nañ jamono.
Xam nga lan lañ indi?
Lan?
2G mooy gunge gaynde yi.
Gunge gaynde yi.
Campagne bu mucc ayib la. Yóbbu la Côte d'Ivoire nga seetaani Coupe d'Afrique. Ñu indiwaat la. Bu fekkee Sénégal ngay jóge wala nga jóge fu mu mën di doon ci bitim réew, ci diaspora bi, ci sous région bi, jokkal ak Africa Fly Tour, dinañ la yóbbu Côte d'Ivoire nga seetaan Coupe d'Afrique, ñu indiwaat la, héberger la ci hôtel yu baax. Sa transport biir Côte d'Ivoire ñoo la koy yoreel. Booy seetaani match yu équipe nationale bu Sénégal, ñu jox la ticket stade, may la maillot également teg ci. Am nañu pack silver, pack diamond, pack gold. Di wax ne bu fekkee da nga bëgg dem Côte d'Ivoire pour 10 jours, am nañu sa pack. Bu fekkee pour 20 jours wala pour durer Coupe d'Afrique bi yépp, Africa Fly Tour indi na pack bu 30 jours. Ñi nga xamante ne ñoo njëkk a bindu am nañu réduction bu 15, bu 20%.
20%.
Fii ba le 15, fii ba le 15.
Le 15 décembre.
Exactement. Muy entreprise, muy particulier, képp ku bindu am na réduction bu lay xaar ci pack bi, réduction bu 20%. Africa Fly Tour ñi ngi avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import den jàkkaarloo ak école Manguier 2. Numéro téléphone bi 78 652 51 51, 77 027 22 22 wala 33 858 77 52. Waa Sisa ñoo ma Waaw, ñoo ma message.
Message. C'est message la.
Waaw, bëgg nañ ci yéen ñaar.
Am na solo.
Si ça c'est ça.
Si, wallaay wallaay.
Ayca.
La gamme Canva Plus.
Bi moom dama la war a bàyyi nga jaay ko.
Jaay rek. Jaay rek.
Bii nag yaa ko war a jaay, bii moom sa yëfa moom.
Jaay rek, jaay rek.
Gamme capillaire Canva Plus.
Bii moom sa yëfa. Wallaay.
United Cosmétique ñoo ko indi ci réew mi. Bu ñu nee United Cosmétique, dañuy xel day dem ci champion yi nga xam ne ñoo mën ci import export produit cosmétique made in USA. Ñu indi gamme capillaire Canva Plus. Nga xam ne am na shampoing, mooy li ñuy raxasee karaw, am na huile, am na crème poussée en longueur et en volume. Boo ko bëggee ci sa karaw, karaw buy ruus, boo bëggee dundal sa karaw, utiliser gamme capillaire bii di Canva Plus. Nga xam ne mën nga leen a woo ci 77 671 20 40, wala bu fekkee da nga bëgg a jokkoo ak ñoom ci États-Unis d'Amérique gi ñu nekk, da nga leen di woo ci +1 34 74 19 42 45. Li tax gamme capillaire Canva Plus doon lu ma leen di conseiller mooy dafa def ay preuve am Amérique gi ñu ko defaree, ñu saytu ko, dugal ko ci laboratoire ba mu leer leen ne sëqal karaw moom moo ci gaaw, ñu soog ko indil waa Sénégal. Te nag livraison gratuite partout à Dakar.
Te xam nga am fa ab femme karaw daf ca baax.
Waaw.
Waaw, femme dafa
Femme bu amee bu karaw gi ne ñàpp ci suuf ba mu xaw a ñuul noonu.
Loolu dafa bokk ci femme.
Loolu moom tubaarkàlla.
Mais déet, am na ñoo xam ne nag watoo leen jig de.
Déet.
Loolu tamit ci femme la bokk.
Femme watu tam femme, mais karaw baax na de.
Man daal yëpp bëgg naa ko moom.
Jigéen daal lu mu mën a def ba taaram génn te diine dàqu ko.
Ay lay.
Dem neex borom këram.
Waaw kay.
Wala boo yore ay xeetu kii di ko ca xoos ca suuf kii ka ne. Ah waay, may seet tam booy dugg fi da ngay fëgg nag yow tam. Fi réew mi toll nga ni karaj ñi rek dugg nii tam.
De buñ la mayee kanam. Yow mii li nga bëgg lépp ngay wax de. Jaañ mi ok, jaañ mi bëgg lépp lay wax.
Wóor na jiraani waxaguma dara nag.
Ah.
Ba taay nag répétition waxaguma dara.
Am naa xalaas express de.
Ñëwal.
Baye Fall ñu ne du ñoom ñoo naan soow mi de.
Yow eh Babacar.
Ali Baye Fall yi wax.
Weddi nañ ko, nee naa nañu soow mi.
Ñu ne naanuñu soow mi.
Soow guddi gi du ñoom.
Ña nga ca toolu Serigne Saliou ya day bay di leeral wax leen suñu mbokk pëli.
Ah.
Ne ñun Baye Fall yi naanuñu soow mi.
Ah kon
Baye Fall bi àddunay baax dañ ko xam ci naan café.
Naan café, Waaw.
Leeral nañ ne lii lañu bëgg ci réew mi. Lii lañu xam. Kaf ak reetaan.
Li xam ci réew mi. Wallaay.
Xam nga lu mën a xew rek nañu xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Wallaay.
Xam nga sax Ababacar, diggante Baye Fall ak sàmm.
Wallaahi.
Day diggante bu yàgg te yàgg rafet.
Bu yàgg Bu yàgg, wallaay dëgg la.
Diggante Baye Fall ñi yaakaar Cheikh Rafal ak diggante sàmm yi ñi nga xam ne ñoo moom jur gi. Day diggante bu yàgg te yàgg rafet.
Wallaay dëgg
Nga seytaane nag moom.
Fu ne lay dugg de.
Jeex na tàkk.
Nag lay dugg di ndokkeel tam ñële waa orchestre Baobab ak Tafa Jarabi.
Luñ xewle?
Te nu doon tëgg ci weekend bi, mais tubarfakal.
Waaw.
Seeni mbir tubarkal, seeni baal baax na. Macha Allah, Tafa Jarabi li mu génne si album bi neex na loolu, waaye tam orchestre Baobab ak Alpha Dieng.
Dëgg la de.
Ah waaye Ndiouga Dieng, yàlla na yàlla sàmm ko, yàlla na yàlla yërëm ko.
Amiin yaa
Xaaral ko ajaram li mu bàyyi fii mbay doon na ko de.
Wallaay dëgg la.
Alpha rek.
Wallaay dëgg la.
Dieng ak waa Baobab yi. Ah paa yi mën nañu ndekete.
Waaye ngi mën ba tey de. Ay booy fekke cosaan. Ñu ngi mën ba tey. Waaw, lu xew ci VDN 3 bi?
Waaw.
VDN 3 bi dafa xew moom Aba. Jar na ñu tëj VDN bi.
VDN bi.
Waaw, dañ ko defar ba pare.
Waaw.
Te ca war a ànd àndu ci mesure d'accompagnement ci amul.
Sécurité.
Sécurité.
Ah.
Mais bala ñuy sori.
Waaw.
Lii benn carte professionnelle la boo xam ne ki ko moom mi ngi wuyoo ci turu Aïssatou Ndiaye. Ma ngay liggéeyee ministère des mines et de la géologie. Carte professionnelle am des koo for. Mi ngi fii.
Fële.
Waaw, na yónnee ñu jox ko ko.
Waaw, ñu ngi ko foree ci boori Scat Urbam.
Donc xëy na Yenn bon, Pikine de lañ def.
Moom est-ce que fu mu dëkk moom femme bi? Pikine, waaw.
Bon, yenn détails mi ngi ci carte bi, mais bon, soxlawuñu ci yegg.
Na ñëw fii service commercial.
Voilà, très bien.
Ayca.
Faylowuñ ko dara nag.
Du fay dara, carte professionnelle.
Xalaas ko jox.
Waaw, amul solo.
VDN 3 bi, xam nga lu fa xew Aba? Démb. Waa ji dafa assister benn agression bu yéeme.
Démb dimanche.
Démb ci dimanche ji kay, ay boori 15 heures.
15 heures di ko bëccëg ndar kam.
Dara kam.
Eh.
Waa ji dana la wax bi mu ci yemee li mu gis ak ba mu wëree takk der ba gis ko, lam ko wax ak la ko takk der ba tont.
Mais VDN bi am na ñu fay monter.
VDN 3 bi.
VDN 3 mooy boo jëlee boo rombee parcelle.
Booy tàllal rek.
jëm Cambérène.
Waaw.
Foofu mooy VDN 3.
Mooy VDN 3 bi.
Waaw.
Foofu moom Diagne.
Foofu xam am na amul montage foofu yaakaar
Foofu yàgg nañ faa jooy affaire insécurité.
Ah.
Déglul waa ji d'abord.
Nan dem.
Man day dama romb léegi-léegi affaire bu ma yéem, bu ma jaaxal ci VDN 3 bii diggante Cambérène ak Malibu. Man maa fa romb nii léegi léegi nii, maa ngi romb foofu gis ay boy, plus de 10 personnes, plus de 10 boy yoo xamante ni war nañ mot ay hauteur de en tout cas entre 10 à 15. Ay scooter lañ yor ñoom ñëpp nag, topp trottoir bi. Nit ñi fa romb ñëpp agressé nañ leen. Man dama ci gis benn waay ji ma dajeel muy daw, maa ngi gis waa ji takk deret, mais comprendre ma. Après la avancé tuuti gis ñu dab keneen, si la comprendre nag. Man boobu bëgg naa leen dimbali, mais aw mooy moyen yu ma leen dimbalee. Man ma daw romb, comme moyen bi ma am mooy jéem a dem police wala ma woote numéro police jàllul.
Par la suite laa ñëw ba ci avant ngay jéeg pont bu nekk armée Yoff fi noonu, mooy pont bu gudd bi, ma gis fa véhicule police mu gaare. Ma taxaw wax policier bi ni ko dama romb ay booy fële, ñi ngi agressé ay nit, ba ñu am na kuñ ci gaañ sax, ba kooku mu ngi daw. Man kooku dama yéex a xam ni sax peut-être affaire agression la. Ba ma ko njëkkee daje, pour man da doon xeex, loolu laa foogoon. Mais après ma avancé waat tuuti, gis scooter yi ñu dab ay beneen waay foofu di ko mal mëne noonu, ba kooku moom tamit mujj daw bàyyi leen ak alalam. Ma wax ko policier bi, mu ne ma ok, baax na. Xam nga lan mooy réaction am? Billaay wallaay, mu ne gars bu taxawoon foofu, waaw, mu ne ko jugal noonu ak sa téléphone bi, booy yi ñu ngi noonu di ñëw. Mu ne moom léegi woo nañ ko, ñoom ñu taxaw foofu da véhicule patrouille la ñu yor. Man maa ko gis léegi léegi nii, ba ma ko dama ko gis rek woote ci numéro bi. Mais bu ma sañoon daal ngeen sensibiliser ñi ni ñu moytu foofu. Xam naa dimanche bi ak wéetaay beeg yooyu ak heure bi, heure sieste beeg, ñu profité noonu di escanter nit ñi quoi.
Kër gendarmerie bi.
Ah.
Kër gendarmerie bi nu mu tudd? Kilifa gu gendarmerie ku ñàkk caaxaan ki te mu bëri ay affaire ni.
Est-ce que du kii Fall?
Fall la sant kay.
Waaw.
Général Moussa Fall.
Moussa Fall, waaw.
Moussa Fall. Waaw, nañ ko wax général Moussa Fall.
Lii kay ñëpp lañ ciy wax jaay.
Te xam nga VDN 3 foofu côté boobu ñoom gendarmerie noo koy gérer.
Waaw.
Nañ ko wax général Moussa Fall.
Mais lii dafa yàgg.
Dañ ko wax.
Lii yàgg nañ koo indi fii ci xalaas di wax ñu ñuy agressé ñii ay moto.
Waaw.
Doy na waar trop.
Dinaa la ci wàllu sécurité fu ne nii gendarmerie moo ko yore.
Waaw.
Naka général Moussa Fall yëg.
Mais tamit fekk benn homme de tenue bu taxaw nga koy wax ay boy ngi fële di ñëw, moom mu xam booy ñaata nit lañ toll.
Waaw, benn policier moom mun régler situation.
Déet, mais police sax ordre lay doxe booy homme de tenue yu mel ñu comme jag ba woon nga xam ne lu jug ma nga ca.
Waaw, benn policier moom mun régler ay situation.
Ma ne même ordre la ñuy doxe.
Waa kay.
Dem leen fii, wàcc leen fii, def leen lii, yaa ngi bon. Li moom nag li dal xelam la def mooy gis na lu ko jaaxal, dem na wax ko alkaati.
Mooy jaadu.
Waaw, alkaati bi it li ko yoon may la def.
Nañ yokk sécurité bi de.
Daana yokk sécurité bi. Maanaam bañoon yegg foofu moo gën.
Nan ko wax Moussa Fall. Daal wóolu naa ko. Buñ ko waxoon moom ba mu dégg ko ci noppam, bu soobee Yàlla dimanche agression du amati foofu.
Kon baax na. En tout cas ñu ngi koy gërëm moom waa ji.
Acca.
Ndax moom gisul lu mu xam, dafa woote ci numéro xalaas bi.
Lii la ñuy xaar ci sénégalais yi.
Muy 77 105
150 17 17 76 160 17 17 du fay.
Non Diagne, yow.
Heure boo ca wootee nu wuyu la.
Diagne Yow xam naa dinaa wax Émilie Anne.
Waaw.
Dañ may dagg ci impôt ñu la koy verser yow.
Ah, Émilie man lay bañ a gis.
Ay yow.
Émilie daf may dagg rek.
150 17 17.
Waaw.
76 160 17 17.
Waaw.
Nga jël impôt jox ko ki. Ah waay, yaa neex. Waay yow.
Mais damaa bég ci moom, taw ma lu ma ko terale rek.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Yow nag aba nekk te opposant nga.
Nga ne lan moo ci topp?
Kii moom problème da koo dal.
Astafurlah.
Moom dafa am benn xale bu jigéen bu mu gis.
Ah.
Bëgg ko. Ñuy génn ba mu am projet takk ko. Ci biiri waxtaan muy waxtaan ak benn xaritam. Neewu ko nag kii laa bëgg a takk. Mais dañ doon wax daal ba tudd boy bi, gel bi. Ñoom ñaar ay xarit, ay amis d'enfance lañu. Ñuy wax ba tudd gel bi. Neewu ko dama ko bëgg a takk, neewu ko damay génn ak moom. Xam nga yi ñu wax naan fi Sénégal projet bu siiwee yàqu.
Ndax wallaay wallaay. Da ngay nëbb rek.
Moo tax moo tax neewu ko dama ko bëgg a takk, mais bi mu waxee ba tudd gel bi, gaañ bi ne ko non, kii moom baaxul.
Ay, yàq na xelam. Yàq na xelam.
Mu ne ko ah, mu ne ko ah, ndax tëddee naa ko trois fois.
Subhanallah. Xaraam.
Non non waay, non non waay.
3-0 ngay am foofu.
Non non waay, non non, c'est të kii mooy ngaaka.
Léegi nag waa ji nekk ci problème.
Waaw, nekk na ci problème kay.
Nit ak ki mu bëgg.
Nee na moom mënul takk koo xam ne xarit bu ñëwee kër ga, xarit bi da koy xool xam ne kii
Xoole bëtu kii oh.
Sim na mari ngañam.
Séq na ak moom dara.
Laay lay la pet ma yàqu na.
Mënul bàyyi xarit bi parce que dañoo yàgg, parce que dee na ni xarit bi confié woo ci moom.
Waaw.
Ci boo yeeg yenn business yi.
Waaw.
Moom it noonu lay confié woo ci xarit bi, dañoo yàgg.
Moo tax xale jigéen
Léegi nag souci mooy ndax day bàyyi xale bu jigéen bi.
Waaw.
Parce que bëgg na ko te sori nañ. Wala ndax day bàyyi xarit bi parce que moo xarit bi dañoo yàgg. Équation boobu ci la nekk.
Da ko takk tuxu.
Mu ne.
Na takk xale bi bu dee bëgg na ko tuxu, mook waa ji seen amitié ñu arrêté ko mu tuxu, bañ ko gisati bañ ko waaw bu dee da ko bëgg à ce point.
Déglu ko.
Dafa am sama benn gel bu ma doon génnal ba mu yàgg ma bëgg ko takk, dem ba ca biir nag bay waxtaan sa benn xarit, sama xarit bi dem ba ca biir expliqué woon ne xam ma ni moom ak gel bi ma suñu tëdd ñetti yoon, te man gel bi dama ko bëgg ba jël décision takk ko. Léegi nag sama ma ci waxtaan sama xarit bi entre waxtaan yooyu dem ba ca biir ndeke moo sama xarit bi ma suñu tëdd ñetti yoon. Léegi nag sama xarit bi mosul xam ne maa gel bi ñu génn ba nii nii sax xamu ko. Te léegi nag man dama bëgg a takk gel bi, mais léegi li ma sama xarit bi wax nag jaaxal na sama bopp bi trop. Léegi dama xamul dama war a bàyyi sama xarit bi wala dama war a bàyyi gel bi ba xam si man dama ko bëggoon takk am déet, te gel bi su ma ko bàyyee man dama ko bëgg, te su ma ko takkee tamit sama xarit dina ma xoolee affaire bi, te man dina ma xoolee ni kii te soxnaam tëddee naa ko. Léegi daal man ma jaaxal trop, ma bëggoon ci xalaat nag Mohamed Ndiaye. Dama xamul nag dama war a bàyyi gel bi wala dama war a bàyyi sama xarit bi wala man ma tax sama xarit bi moom ba tey ni xamul ni gel boobu laa bëgg a takk. Te ñoom ñaar ba ñu génn man aussi xaw ma ko woon ndax gel bi waxuma woon dara. Léegi nag après daal ba ma demee ba ci biir ba bëgg gel bi ci la ma la expliqué sama xarit bi waxtaan bi ci benn affaire sax la ñu waxtaan, mu wax ma loolu. Te man sama gel bi sama xarit bi ni ma dencalee ni ma waxee loolu ma dencal ko muy nu laa ko waxee samay confidence ma koy dencal tamit, parce que ay gain lañ mag moom. Mais le problème mooy ñun ñëpp ñoo bokk benn village, te su ma takkee gel bi dina ko xam moom, dina xam takk naa gel bi, ndax xam na gel bi ma xam ko ñoo xamante, mais man mosuma xam ne ñoom ñaar moo gel bi parce que seq dara. Tam moom ba tey expliqué ma ko ni ko gel bi laa bëgg takk, mais ba ma ñëwee di waxtaan ak moom ci biir waxtaan bi la ma xamal loolu moom. Mais man si boobu naa bëgg takk gel bi, mais li ma expliqué nag moo ma jaaxal. Léegi man xamoon nu ma def Mohamed Ndiaye, dama xamul nag léegi ma bëgg nga wax ma solution, soit dama war a bàyyi gel bi, soit wala man tama gel bi su ma bàyyi dama ko bëgg, su ma takkee tamit kaa bi dina critiqué. Te gel bi dem dem maa ngi dégg nañ te sañ déggee sama xel dem ci li ma sama waa ji waxoon. Sama waa ji moom it sama xarit la, dañuy déggante mag moom chaque jour, tey rek envoyé na message. Léegi nag loolay wax ci loolu jaaxal na ma trop trop trop. Sama xarit bi ma sama diggante ak moom mosul ñaaw, dara mosul ñaaw, ay xarit dañ dëgg nag maak moom dëgg yàlla. Waaye may nag maa ko nëbboon relation bële ma demee ba ñëw pour takk ko, pour takk ndaw si wax ko ko. Léegi nag bu ma ko waxee la ma xamalee loolu. Léegi man ndaw si su ma takkee tamit sama xarit bi dina ma xoolee bëtu kii jabaram tëddee naa ko ñetti yoon. Te it nag su ma bàyyee ndaw si sama xol dina metti ndax dama bëgg ndaw si. Tey ndaw si ma ko waxee ni ko yaa ngi sama xarit bi lu ngeen séq dina am dina xuloo ñëpp dëkk bi yëpp yëg ko, ndax dina ko wax ndax ba ngi séq ñoom ñaar dong. Ndax sama xarit bi ni ma xamalee ni ma xamee loolu ba ma xam ko, may noonu laa ko waxee leen sama benn dama leen secret ba mu téel ma ko. Moom ndax moom sama xarit bi ni ma waxee loolu jàppale secret la, mais noonu laa ko waxee sama yenn secret. Kon nag moom waxtaan mu loolu ak ba mu wax ma ko moom sama xarit bi. Waaye moom la problème li ma wax sama coro bi la féete, dama sama coro bi dama ko bëgg, loolu sama problème. Lu may def jaaxal naa trop, mun maa bàyyi ndaw si te su ma takkee tamit sama der dina yàqu sama xarit bi, te ñëpp benn dëkk bi la.
Waaw, naka nga mën a nekkee ak sa xarit ci benn dëkk, di coro di ngoro yoo ak ab jigéen ba bëgg koo takk te sa xarit boobu xamul ki ngay ngoro yoo?
Femme yi, yow xamoo femme yi.
Non, déedéet, waa ji kay
Femme yi bu ñu xamee ni am na lu xew ci relation be maam loo xam ni yow moo njëkk yow avant ngay ñëw. Dañ naan la bëgguma ko ma xamal. Xanaa xamoo yow parfois ñu alerté la yenn alerte yoo xam ne mooy tax nga noppi. Ay na yem suñu bu ko nit ñi xamee mu yàqu. Ay nangam benn mën naa nekk. Beneen bi mën naa nekk mooy waa ji mën naa nopp femme bi, femme bi du ko nopp, kii ñëw proposé ko lii mu créé lii teg ko.
Mu yàq xelam.
Lu ne mën naa ne.
Léegi lu ci pexe?
Li ci pexe kay mooy waa ji xool xolam rek. Am bañ a topp kenn. Gis nga njaay wàllu sentiment. Kenn mënu cee conseil kenn. Peut-être nag après bu ñu sëyee confiance gi fa waroon am à 100% du am. Wala li nga xam ne moom mooy aisance bi waa ji waroon nekk ci faamam. Mën na ko bañ a am parce que heure bu koy xool dina am benn bët bu mu ko xoolee. Mais wàllu sentiment kenn mënu cee conseiller kenn. Gis nga jaañ ki lay conseiller ci sentiment, defal nii, defal nii, defal na le, defal na le, xaaju guddi. Da lay bàyyi ak sa xol. Moom dem toppi xolam moom.
Wéet ak sa njëgënaay yow cundum.
Donc moo tax ay affaire de sentiment du affaire xel, xol la.
Waaw, mais am na loo xam ne nag abaa moom xel nangu ko. Lii moom mënut a dem.
Moom laa la wax ni ah.
Ñi koy kaala moom.
Lii moom lii moom mënut a dem.
Mënta dem mooy lan?
Ki kaala moom.
Luy mënta dem?
Lii diggante bi.
Waaw.
Mënut a dem.
Mais Ndiaye.
Kii nga bëgg a takk tëjee naa ko ñetti yoon.
Waa Léegi nit da nga koy atte ba koy atte ci sa vie avant yow.
Léegi sa xarit benn bakkan la. Xanaa moom buy takk ndaw si waaju du ñëw.
Mais est-ce que femme bi loolu nekkuloon relation moog waa ji, vie wu femme bi avant waa ji?
Non, waa ji mun na am ñeneen.
Leen nay ñëw nga effacé femme bi vie wam.
C'est que wax ji moo mënoon a ñàkk. Xam nga waa ji def na ñaari erreur. Jigéen du loo séq ak moom wax ko. Foofu la defee erreur. Beneen bi ci topp mooy jaaj léeg-léeg nga gis couple bu ànd dajeeg benn góor, jabar ji ne kii sama càmmiñ la. Fa la mën a yem.
Mënta yeggali.
Waaw. Gis nga kuñ toppoon say mbir di ko luññutu. Gis ci lu garaaw. Waa ji warutoo na Très bien, maanaam deru jigéen kenn du ko yàq.
Ngaaka la. Ngaaka la.
Yàq der d'abord jaaduwul. Am forte raison nag deru jigéen.
Ah.
Fi mu ne déjà xam nga affaire bi génn na ca dëkk ba, ñëw na ci ñun.
Doy na waar. Kay wër na réew mi kay wax. Ñun kay ñun moom.
Bul sonn. Te problème bi mooy
ñun ñooy réew mi ñun. Ñun ñooy réew mi ñun.
Moom xam nga lu tax sax. Moom dafa préciser ñaata yoon la ko séq ak gel bi.
Waaw. Waaw. Ñetti yoon.
Fi mu ne ku ko mës a def ñetti yoon.
Moo ñàkk galanterie.
Yaa ngi cas de conscience bi.
Yaa ngi dégg.
Xam nga loolu.
Waa ji bu dee dañuy laaj conseil.
Tas na tas na sëy.
Xoolal kii.
Na xam ne diggam ak soxna si, même su ko bëggee.
Moo jekk ci Moo jekk ci ndongo daara di tey saay saay.
Yàlla tudd ko.
Laaw ko far kii waaye baax na.
Il a donné trop de détails.
Yaa donné trop de détails.
Il a dit trois fois, ñetti yoon.
Ñetti yoon ah.
Ñi ko def ñaar génn nañ ci, ñi ko def ñeent génn nañ ci, ñi ko def plus génn nañ ci. Mais ñi ko def ñett fi mu ne, ku nekk yaa ngi sa cas de conscience.
Waaw. Waaw. Te fii ak muy takk sax ndax waaju du sàppali.
Ah déet waay.
Dem prolongation.
Jaaj. Déet waay.
Mun naa ne.
Ah mais c'est grave de li mu def ni moom.
Non mais ma conseil bi ma koy jox moom.
Waaw.
Mooy na wéyal, parce que aussi ami d'enfance bi wóolu gum ko wóolu moo tax mu ñëw wax ko ko.
Waaw.
Donte sax waru ko.
Waru ko, waaw.
Donc kon kooku moom jàpp na ko. Le conseil que man li ma koy xelal.
Waaw.
Mooy na bàyyi femme bi. Parce que munu ko muñal même su ko takkee. Indi ko ci kër gi bëgg ko.
Day dellu siwaat. Day dellu si kawam.
Ça va, dafay defaat surface.
Mais lu waa ji moom waa ji.
Waaw.
Lu nekkoon moom sa vie avant femme bi.
Waaw, mais bosam feeñul bu femme bee feeñ. Bosam feeñul bu femme bee feeñ.
Loolu tam dëgg la.
Ndoye Bane nee na leen fii Ndoye Bane nee na leen fii bu doon bu fekkonte ne góor day ëmb kon nga gis biir yu bëri.
Kaaw femme bi la ñuy traité.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kon ndaw avortement yi takkar na ci mim réew.
Dëgg la de.
Bu
Dëgg la de.
Góor ñi rek.
moom bu waa ji c'est-à-dire dundam avant feeñul bu femme bee feeñ.
Cey.
Monsieur le maire moom avant muy nekk maire moom lu ne wax na ko ci rajo bi.
Monsieur le maire kay naan de ah ban sama mag la nag.
Man baan yow rek laa koy xoolee. Naan teg teg. Baan lu ne wax na ko fi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Est-ce xam nga booy koo xam ne mënul xëy te dégluwul xalaas.
Ah yëfam la.
Ba pare
Fan yële ma nga woon bitim réew.
Xalaas yëfam la.
ma ci dëgg.
Mais xool da nga koy gis mu kalu ci YouTube bi.
C'est son enfant.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga bii bi ci topp lan la?
Aha.
Da ngay bàyyi bi.
Ah d'accord ci li ma ko conseil man de loolu mooy sama conseil.
Kii toog ni trois mooy bëri naan trois fois.
Man sama conseil mooy na ko bàyyi, xam ni fii mënut a dem parce que ala kulli il faut mu ñàkk. Soit day ñàkk copine bi wala mu ñàkk xarit bi.
Gis nga moo tax moo tax femmes yi dañu war a yem.
Ndiaye bul conseil kii mu bàyyi ko de.
Si il faut mu bàyyi Ababacar.
Kii ci dem trois fois. Ndiaye loo dem un fois bu neexul doo ci dem deux fois ba dem trois fois.
Waaw.
Un fois, deux fois, trois fois mooy neex na.
Waaw, mais léegi nag
Ah bàyyi.
Waa ji
yow nga téye koo xamante ne ji yow xam nga ne.
Ndiaye sëy, Ndiaye sëy mën nga gis ku am xol bu baax, ku jongama, ku rafet, mais Ndiaye mën.
Waaw, mais su ko xamul woon garawul Ababacar.
Coole mooy moom xam na ni ndaw si tëdd na keneen te loolu da koy topp toute sa vie bu ko takkee.
Mënu ko ko baal.
Lu mu ko bëgg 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 su ko takkee bu ko xoolee wala bu gis waa ji rek day ne sama waa ji.
Mais suñu hôpital yi amul ñuy effacer ay mémoire.
Ah amagul fi.
Seetloo ñu baal ma jigéen ñi nga xamante ne ji dañuy sëy fa ñuy sëy yóbbaale wuñ fa ndaw. Cër bi ñu leen war a jox dëgg duñ leen ko jox.
Duñ ko fa am. Dëgg la.
À plus forte raison yow nga xam kii fu mu jaar.
Wallaay.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga ngay génn góor naan ko tëdd naa ak ñeenti góor, tëdd naa ak ñeenti jigéen, tëdd naa ak 10 góor, yow yaay fukkee ak benn bi, loolu du mbir, du yëfu nit.
Non, loolu du sa yuy dem sax, loolu amul benn respect.
Après waa ji da lay xool di lay bëgg mais dem barrière.
Beneen bi sopp mooy li may ñaan mooy li lay war a sool yi nit lu mu séq ak moroomu nitam na yem seen biir.
Keroog tam am na
Mais est-ce que am na?
Ah
lu ñu fi waxtaanee keroog.
Ndiaye est-ce que am na? Est-ce que waa ji lim ne séq na ko femme bi, est-ce que
la
Mënoo ko mën su ko vérifier.
àdduna du dem ba ñu teg waa ji teg femme bi?
Waaw, mais après
Ñu leeral bu dee waa ji affaire bi yegg na ko fii. Ndiaye gars yi dañuy yàq de.
Bii duñ ko teg de xalaas bi tey.
waaw, mais lu mu ci mën di doon rek ah.
Duñ ko teg de.
Ah
Ah kay il faut ñu teg ko.
Bi si topp foog ñu teg ko.
Waaw.
ayca.
Te waaw am na keroog lu ñu fi doon
Oh.
Kii moom waaw.
waxtaanee affaire càng yooyu. Loolu bàyyi ba si woon waxtaanee parce que am na lu ma waxtaan ak Momar Gueye.
Kii doomam lañ violé.
Ay
Mais doo xam ni Ndiaye un vrai gentleman quoi.
doo ko wax. Góor da ngay mel na bàmmeel.
Un gentleman.
Loo góor da ngay mel na comme bàmmeel. Loo def ça reste ci sa biir.
Non mais quand même.
Loo xam ça reste ci sa biir. Góor du mel na entonnoir. La nu ñu ko tuddee ci wolof?
Lantinoor.
Lantinoor. Góor du mel noonu. Da ngay am bàmmeelu bu téye noppi. Parce que jigéen su la wóoloo ba jox la boppam da nga koy suturaal.
Dafa am lu Olof Ndiaye wax.
C'est important.
Gis nga mën a maa ko def, maa ko def, maa ko def.
Waaw. Waaw.
Illaay Ndiaye du kooku. Ndiaye bu enquête bu continuer enquête waa ji dina mujj bàyyi waa ji de. Ndax waa ji da doon sos yàq xel pour waa ji bañ a takk femme bi.
Wallaay.
Waaw, mais lu mu ci mën di doon rek xel yàqu na.
Ah.
Xel yàqu na ba pare kay. Kay kenn waxatu ko.
Lu mu ci mën di doon rek xel yàqu na Ababacar.
Waaw. Ah na xalaas moom du fi xajaat moom. Mënoo fi indi lu toll nii ba noppi bëgg fi indi xalaas.
Waaye léegi bàyyi ma junj leen li fi xew.
Ayca.
Bu subaa ñu indi ko.
Trois fois.
Waaw.
Kii doomam bu jigéen bu am 16 ans la ñu violé.
16 ans 16 at.
Waaw waaw.
Ku ko def lu ñaaw loolu waay.
Mu jàpp ki ko def dem porter ko plainte. Ñu woo xale bu jigéen bi mu ne du moom rek mook ñeneen la.
Muy du waa ji kese.
Waaw. Ñu dem jëli ñooña yóbbu leen ci yoon baleen.
Waaw. Ah.
Waa ji nag nee na li tax ñu baleen da koo jaaxal.
Te buñ leen àttewul tëj leen, moom dana ko fajal boppam.
Moom jàpp nañ ko.
Kan ci?
Ki ñu jëkkoon jàpp.
Ñoom ñëpp lañ bàyyi.
Ah ah.
Yëf yi dem na ba tribunal.
Ñu ni kan defuñu dara.
Ba mu demee laaj fu dossier ba toll, lañ leen wax mooy ñoo leen jàppoon, bàyyi nañ leen, bu ñu leen soxlaa dinañ leen woolu. Nee na ay weer a ngi ni def 9 mois muy dajeek xale yi ci koñ bi.
Ñuy zëlle.
Bu xoolee doom ji, xol bi jeex, mo xamul lu tax justice doxalee noonu.
Ay règlement de compte.
Te am na preuve ni ñi muy tumaal yegg nañ ci kaw doomam bu jigéen.
Kim ci jàpp moom, tubéy jël la nangu ak portable ba mu fa bàyyi.
Loolu ay règlement de compte la.
Pantalon ba la téye.
Waaw.
Ak portable ba mu fa bàyyi.
Kon am nay firnde. Loolu du fi xej, temps bi du fi xej.
Du fi xaj de.
Loolu ay règlement de compte la.
Suba nañ ko tijjee. Incha Allahu rabbi, bu ñu yeewu suba ak jàmm ak salaam ba ñu ñëw ba ndékki.
Waaw.
Ñu tijjee loolu.
Mais yéen, problème bi da ngeen koy bàyyi ni parce que il faut que internet yi tamit ñoom ñu dimbali ñu ci yenn problème yi.
Waaw.
Ndax lii war nañ leen a teg ñoom, femme bi ak waa ji, teg leen ñu toog ñu waxtaan.
Waaw.
Ñu xool kan mooy sos ak kan moo wax lu dëgg.
Léegi may sa yow dajaleel ñu xalaatu internet yi.
Bu subaa ñu waxtaanee ko.
Bu subaa ñu
Mais Ndiaye, bu femme bi, bu waa ji dee annulé seen mariage moom, lan lay wax femme bi?
Mariage.
Ban excuse la koy jox?
Waaw, léegi nag déggoo, nee na munu ko wax parce que bu ko waxee mu siiw ca dëkk ba.
Na leen teg, na teg waa ji, teg femme bi.
Mu taaj leen.
Ñoom ñett la. C'est entre eux.
Waaw, Confrontation.
Mais yàqu na ba pare.
Non mais c'est bu yàqoo foofu.
Waaw.
Femme bi dina xam ne lii moo tax kon kenn takk ko, ñu suul ko foofu, daal di ko fay gas mu yem fa. Bu fekkee amul.
Du suulu de.
Bu fekkee amul, ñu xam ne waajee fen, ñu suul ko fa, daal di ko fay yemal. Nañ ko leeral.
Munul suulu.
Dañ ko war a leeral.
Munul suulu, après ku jug da ngay bëgg a dem fayul sa morom.
Yàlla na Yàlla def Yàlla na Yàlla yokk sutura.
Waa ji na rocceeku.
Yow kooku demoon na ci sexologue bi. Ki ñu tegoon fii fan yii passé, demoon na ci genre sexologue bi.
Effectivement.
Nga del topp kaay di ma tegal ay compte rendu. Non mais franchement moom, toi aussi.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil gamme bi di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, United Cosmétique di yëngu ci import export produits cosmétiques made in USA, batterie automobile Sisa ak Africa Fly Tour mën ci assistance visa, andil ñu 2G gunge gaynde yi ci Coupe d'Afrique ba, ñoo leen doon may seen émission xalaas.